Assemblée nationale par rapport ak wàllu ngóor jigéen, bu ko defee ñu waxtaane ko.
Exactement. Tey jii ci mardi 24 bi dafa amoon ab ndaje boo xam ne amoon na fële ca Assemblée nationale. Ndaje boobu nag, li ko ñeel mooy ab kii la woon, séance de questions d'actualité au gouvernement. Maanaam ay laaj ak tontu ak sottante xalaat boo xam ne gouvernement bi ñi ko ngànk yépp ñoom ñoo koy fekkee. Léegi nag laaj ak tontu boobu dañ ko prévoir woon mu nekk tey jii, ba président Ousmane Sonko doon xamle ne lii bësam la, doon ko waaj ab waaj bu mucc ayib, ba tuddee ko moment d'échange et de vérité. Maanaam laataa tey Ousmane Sonko dafa annoncé woon ne tey jour bi mooy moment d'échange et de vérité, maanaam moment boo xamante ne nii ci olof dañ ciy sottante xalaat ak bésu dëgg. Voilà, donc li nga xamante ni tam moo leen fa rassemblé mi ngi nekk article 104 du règlement intérieur de l'Assemblée nationale. Maanaam nekkul dañoo xëy rek ñoom ci seen coobare bopp ñu toogal fa seen bopp, waaye ab article boo xamante ne mooy numéro 104 du règlement intérieur de l'Assemblée nationale moo leen obligé pour premier ministre daal di waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo diriger pencub ndaw réew ma, muy ay député. Léegi nag boobee événement, Bamba, daal dinay commencé tey ci ba 10 heures jotee, waaye événement bi 3 heures de temps kese la durée. Maanaam lu commencé 10 heures def 3 heures de temps, 13 heures kon la daal di jeex. Événement bi nag bëri woon na ay affaires, waaye 14 questions moom la ñu permettre député yi ñu posé ko, pas plus ni moins, 14 questions, muy député yi nga xam ne dañoo far au pouvoir wala député yi nga xamante ni ñoom opposition lañ nekk, ñoom ñëpp 14 questions lañ leen may pour ñu poser ko. Léegi nag ba ñu ñëwee tey, seetlu nañ ci biir salle bi laataa sax waxtaan bi di commencé ne xam nga am na waxtaan bu fi amoon, opposition bi dafa boycotté woon, waaye waxtaanu tey bi opposition bi boycotté wul. Ñii nga xam te ñooy les députés non inscrits, ñu bëri ci ñoom ñëwuñu, waaye majorité ci seen nombre daal dinañuy teew fële ca salle ba. Léegi nag le président Ousmane Sonko, moom mi nga xam ne mooy njiitalu Pastef, ci ay liiwam, ponk bu ci nekk, Bamba, laa lay wax ci ponk yi nga xam ne wax nañ ci laataa ñi ci ñëwaat. Premier ponk bi mu njëkk a souligner ci discours am, moom le président Ousmane Sonko, mooy sécurité juridique sur l'homosexualité, ci la njëkk a àddu. Deuxième point bi nga xam ne waxtaanee na ko fële ci Assemblée nationale mooy situation des Sénégalais détenus au Maroc, maanaam li fa xew. Ousmane Sonko indi na ci ay leeral, ci kanam dinaa leen ci ñëwal ci lan la wax. Troisième point bi nga xam ne tamit Ousmane Sonko wax na ci mooy réponse sur les préoccupations nationales. Foofu tamit dinaa leen ci xamal lan la fa wax. Quatrième point bi nga xam ne tey Ousmane Sonko wax na ci mooy ton et posture politique de Sonko, maanaam ay stratégie yu Sonko. Loolu yëpp, quatre points yooyu, Bamba, ci la Ousmane Sonko wax, ci la tënk li nga xamante ni moom la tënk. Léegi nag li nga xam ne moo jur polémique bi mooy li nga xamante ni moom la wax ci biir taxawaay bi mu jàngatee ñi nga xam ne ñi ngi leen di teg loxo ci liste bi nga xam ne moo ñeel Pape Cheikh Diallo, Djibi Dramé et autres. Bamba, si kanam ma wax la ponk bu nekk lan la ci débat.
Waxal rek léegi léegi.
Voilà.
Ci sécurité bi, par rapport ak li mu wax, enquête yi noonu lay tuuroo ci mbedd mi.
Exactement.
Parce que on n'a pas encore assez de temps. Ah.
Am na lu ma la yónnee, laa xool ko.
Ok, allez-y.
Léegi premier point bi nga xamante ne nii moom moo ci gën a viral boobu, wala moom la ci Sénégalais yi gën a def, mooy point bi nga xam ne moo ci gën a marquant, mooy point bi nga xamante ni le PM Ousmane Sonko dugal na ci borom ñaari tur yi rëbb taay ci réew mi ba sax di leen teg loxo te ñu yor jàngoroy sida, di ko partagante seen biir volontairement. Léegi nag point boobu Ousmane Sonko wax na ni que dina annoncer ab xeex boo xamante ni personnellement pour ab projet de loi boo xam ne dañ koy criminaliser li nga xam ne mooy homosexuel. Waaye Ousmane Sonko tamit wax na ci ne dafa ñaawlu PV yi, maanaam dossier médical ñi nga xam ne ñoo bokk ci liste bi ñu koy génnee. Su waxee loolu nag mooy li nga xam ne génnee nañ ko ci nit ñi, diw dafa sida, diw ñi ngi koy defay test, diw kii, maanaam ñun ñi nga xamante ne daan nañ ci foraatu ay information di ko jégbal askan wi. Nee na moom daf ko ñaawlu. Léegi nag ñaawlu bokkalu bokkut ak tere aussi, je rappelle ça avant may continuer. Li nga xam ne waxaat na ko ci affaire homosexuel yi mooy nee na kenn ku ci nekk na nga xool sa bopp, waaye bu kenn wax ne ay diw, maanaam ngay stigmatiser nit ki, même bu nekkee ni yoon teg na ko loxo sax, ñooñu dañ leen a war a protéger te seeni dossier warta génn, ndax seen famille tamit buñ xamee ni tey doomu diw dafa sida, moom boog ci jàngatam. Loolu la Ousmane Sonko wax, du samay wax, dañ koy stigmatiser ci mbedd yi, di wax ne moo tax mu ñaawlu ne boobee feebaru nit ñi daal, góor jigéen yi buñ ko fësal.
Ci Mame Matar.
Wax na tamit ci Mame Matar Gueye Jamra fa laa bëggoon a daanelee. Ba léegi ci biir parti wu homosexualité bi fa la ñëwee, mu xamle ne am na nit koo xamante ne nii mi ngi naan dafa yor ab liste te yorul liste, yorul dara, moo tax ma yónnee pour ñu nangu sécurité bi ñu ko joxoon. Mame Matar Gueye Jamra, waa BIP, sécurité bi nga xamante ni joxoon nañ ko ko levé waat nañ ko. Xamuñu nag lan moo tax, waaye Ousmane Sonko nee na loolu moo tax ba mu yëgeen dañ ko jox sécurité, mu ne jël si waat leen sécurité bi, parce que kenn santu la nga wax liste, kenn santu la nga yore liste, et puis kenn yorul liste, ku nekk gérer say mbiri bopp. Loolu moo tax polémique am.
D'accord, merci beaucoup Ngom Talif. Allez, commentaire.
Ci ban point laay jël? Parce que dafa raafal lu bëri.
Waaw, dafa raafal, mais li ñu gën a concerné mooy li mu wax ci wàllu PV enquête yi ak tasaare PV enquête yi ak mbiru góor jigéen. Li mu ci wax en grosso modo quoi.
Bamba, foofu yaakaar naa Ousmane Sonko xalaatam la joxe en tant que premier ministre. Ousmane Sonko tamit, bu weesoo loolu, benn citoyen la ci biir réew mi, ci 18 millions d'habitants yi. Man nag ànduma ak moom ci li mu wax ak li mu xalaat. Bamba, man mbirum góor jigéen yi dafa doon loo xam ne nii deesu ci ragal nit, deesu ci rus nit. Képp ku ci jóg joxe ci xalaat, dees na la ci, dees na indiwaat suñu xalaat teg ci sa kaw xalaat. Sénégalais nag ñooy jugé. Demuma Fann wala ma dem hôpital Dantec ne leen bulletin maa xadi laa soxla wala besel, parce que loolu awma ci droit, te médecins yi tamit amuñu droit def ko. Mais Bamba, li indi coow li la ñu war a xam lan moo indi bulletin de naissance, lan moo indi bulletin de santé yi. Bamba, bulletin de santé yi, li ko indi mooy ay nit ñoo jóg, association des malfaiteurs, jóg jël feebaru sida ne dañ koy wàll sénégalais yi ci ak tayeef ngir alal juñ leen ciy jox ñu koy def ci seeni poos. Sénégalais yépp jóg di ko naqar ak a jooy. Moom premier ministre, nii mu waxee, man ni ma ko déggee, d'accorduma ci, ànduma ci, parce que dama jàpp ne ki nga xam ne nii moo yor sida, xam ne moom lii feebar la, mu jóg di ko wàll ay doomu aadama. Bamba, kooku li jaaru ci penc mi mooy ñu teg ko ci penc mi, ñépp xam ne diw mi baaxul, mu ngi yàq àddina bi, teg ko ci alali àddina wa teg ko ci poñeti di àdduna yi ci mbirum boppam kese. Tey jii bu doon dañoo jël benn waay bu kenn xamul, wala ñu jël koo xam ne mu nga këram tëddi nelaw, ñu génn bulletin, médecin bu ko def, médecin yi ñoo njëkk a dal ci sa kaw. Gendarmerie bu ñu koy wax, c'est gendarmerie nationale ngay dégg, police nationale. Amul police su Pastef, du police su APR, du police su PDS. Ñi fi nekk, sénégalais yi la ñuy liggéeyal. Lii musiba la moo xam ne ay sénégalais ñoo ko dugal ci biir Sénégal ngir bëgg a yàq sénégalais yi. Dañ leen a war a weer ba ñëpp yëg ne diw ak diw ñoom ñoo jóg ngir yàq askanu Sénégal. Bamba, Sénégal am na benn ministre bu ñuy wax ministre du tourisme. Est-ce que tey jii touristes yi bu ñu demee ba xam ne Sénégal ay nit jóg nañ fa yor fa feebar di ko wàllaate, est-ce que tourisme yi dëkk nañ jóge seen dëkk yi, Bamba, di ñëw fi ak leneen ak leneen lu mu nu mën a yàqal ak suñu dëkkandoo yi ni nuy ŋàññ ak lu mel noonu? Fii moom, discours premier ministre bi, man dama ko dàq, ànduma ci, d'accorduma ci. Koy yàq réew mi di weeje askan yi ni ñuy def agresseur lañ la war a def. Ab agresseur bu ñu ko jàppee, lu ñuy def? Yóbbu ca kaso ga, parce que mu ngi yàq askan wi. Ab sàcc bu ñu ko jàppee, dañuy jël yóbbu ca kaso ga, parce que mu ngi yàq askan wi. Kii ñii nag li ñuy def ay criminel lañ, ñoo raw ay violeur, ñoo raw reykati nit, ñoo raw leneen ak leneen, ba ci càcc ak jur gi, te dañ ko criminaliser. Man Bamba, dama ne la sàcc góor moo gën a garaaw sàcc ak jur, ndax jur ak nit a koy am. Te ñii li ñuy def mooy dañuy jël xale bu ndaw boo xam ne nii fettagul, xamagul lan moo ne ci àddina, nu jël ko jox ko xaalis, di ko naxtaan, di ko neexal ba sëyee ko, wàll ko sida, ba pare demaat di ko neexalaat ne ko continuer di ko wàll ñeneen. Waa Bamba, ñooñu bu ñu leen muuree sutura, réew mi fan la jëm? Est-ce que tey jii nga wuññi benn sutura wu benn sénégalais ak nga xaawi sutura si réew mi yépp, Bamba, loolu nañ ko peese xool ba xam dañuy xaawi sutura si nit wala dañuy xaawi sutura si réew mi yépp.
Man j'ai une question balaa ngay continuer, mooy damay laaj: est-ce que Ousmane Sonko ak président Diomaye déggoo nañ quand même ci lii, ci la question?
Déggoo nañ.
Ci question.
Du ma la bàyyi nga àggale. Ousmane Sonko ak Diomaye xarfan bi xarfin lañu, benn lañu, ñoo déggoo, ñoo ànd ci lépp. Ousmane Sonko, Diomaye la ñu fal, mu wul Ousmane Sonko def ko premier ministre. Tey jii ba muy dem Assemblée nationale, Sénégal la fa teewal en tant que premier ministre. Ñoom ñaar benn lañ.
Donc comme li fi ma doon jëmee mooy boo gisee mbir mi dem nii, dama yaakaar ne enquête la boo xam ne dañ ko dénk waa DIC mu jóge.